وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور. كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن. نفعتنا بأنفع الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. حفظتنا به وبالإسلام فلتحفظ الكل عن الملام. خدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء ورسل يا من حمدا. خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا. إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء ورسل منزل الكلام. على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي. للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا. يسر لسيد الورى مختارا يا باقيا جعلوا مختارا. نافع صل ولتسلم في أبد على الذي لك يقود من عبد. اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسل بالتسليم واشكر كتبيا. نافع صل ولتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي وآله والحمد.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu kuréel liggéey ku tedd ki, mboolem ñi nga xamee ne ñoo nekk ci ëtt bii di ëtt bu laab, di ëttu alxuraan. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko suñ boroom gën a yàggal, gën ko may kàttan ba mboolem naal yi nga xamee ne am na ko, Yàlla sotti lépp bañ fekk ko ànd ko moom. Di nuyu nag ñi ñu fekk ci pàkk bu laab bi, ci daara ji nga xamee ne li ko tax a jóg mooy jàngale ak yare, di ñaar yoo xam ne nii sëñ bu mag bi bàyyi woon na ko xel lool ba liggéeyam bépp du ko jële, du ko jëmale ci ñaar yooyu, fexe ba jàngal njaboot gi te yar leen. Mu nekk daara joo xam nag jàpp naa ne képp koo xam dugg na fi tey am nga tiis tiisi xol. Tiis tiisi xol mooy lan? Nit ku baax nekkoon na fi, doon fi jëf-jëf ju baax ba ñëpp ràññee ko. Suñ boroom nag mi nga xamee ne mooy lépp di boroom lépp ci coobareem ak na melam mu jële ko fi. Kon ñu ngi koy ñaanal, di ñaan Yàlla képp koo xam ne teew na fi, ñaanal Sëñ Maxtaar Jenn fukki xulwa ak benn, suñ boroom dolli ko yërmande ak njëgal ci barke Sëriñ Tuubaa.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Waaw, kon thème bi daara ak yoon, ni ma ko waxee léegi, dafa boole ñaar ñoo xam ne ñoo ci jàkkaarloo, muy état ak daara bi nga xam ne moom la ñuy wax ndax sàmmonte na ak yoon wala déet. Ndax bu ñu neexee ñu taxaw ci wetu état laaj ndax daara yi ñi ngi sàmmonte ak yoon, ak lu tax daara yi sàmmonte wuñ ak yoon bu fekkee sàmmonte wuñ ak yoon. Bu ñu neexee itam ñu taxaw ci wetu daara daan ne ndax li état bi warlul daara ci wàllu yoon mi ngi koy def wala déet. Waaye ngir waxtaan wi gàtt te tënku, thème buñ la ko joxee am na lu tax ñu jox la ko. Buñ ne dañuy waxtaanee nangam, am na lu tax ñu koy waxtaanee, am na loo xam ne jàpp nañ ne moo tax ñu jàpp ne war nañ koo waxtaanee. Buñ ne daara ak yoon nag, li ñëpp di xalaat mooy seetlu boo xam ne ñëpp seetlu nañ ko ci ne li ñuy tudd sëriñ daara yi di tudd yoon dafa bari. Mooy li ñuy dégg ñu ne sëriñ daara sàngam téye nañ ko ci yoon bari na. Kon dañuy jug rek daal di jublu ci phénomène boobu nga xam ne ñëpp seetlu nañ ko, mooy lii gaar sëriñ daara ba muy am lante ak yoon lan la, lu waral ñuy tudd sëriñ daara di tudd yoon, ak lan lañ mën a def ba loolu dañ wala mu wàññeeku. Buñ ne sëriñ daara ak yoon nag, liñ ci jublu mooy sëriñ daara boo xam ne dañ koo téye ci yoon, ci loo xam ne dafa jëm ci dunduk daara ak njàngalem daara. Ndax sëriñ daara citoyen yépp, nit la comme nit ñëpp, am lu ko war ci société bi, am luñ ko tere, am luñ ko digal. Kon bu sàmmonte wut ak yoon, loolu dañuy jàpp ne ab citoyen moo sàmmonte wut ak yoon. Waaye bu fekkee nag liñ koy woowee ci yoon da ko dale wala mu dabe ko ci daara ji, loolu moo tax ñuy wax. Loolu nag li ci ëpp lu dox diggam ak ndongob daara bi lay doon. Mooy sëriñ daara bi dóor na ndongo bi, ñu woo ko ci yoon. Sëriñ daara bi jéng na, ñu woo ko. Sëriñ daara bi tëj na, ñu woo ko. Wala dongo bi nee na sëriñ daara bi daa àgg ci kawam, ñu woo ko. Yooyu mooy tax sëriñ daara bi li ci di am lanteeg yoon. Loolu nag lañ bëgg a jàngat ci lan moo ko waral ak nu ñu mën a def ba loolu saafarawu. Bu dee ci li nga xam ne moom lañ jàpp ne moo waral lu mel noonu di am lu baree bari, mooy dañoo nekk ci am réew moo xam ne loi yi dañ koo tëgg, te biñ koy tëgg day mel ne bàyyiwuñ ci xel daara. Nga xam ne li ñuy tere dañ koy tere ñeel ñëpp rek, ñëpp maasale ci, ñëpp yem ca. Li ñuy digle ñu digal ko ñëpp yem ca. Am na nag ay mbooloo yoo xam ne am nañ doole, am doole goo xam ne fexe nañ ba ñu bàyyi leen xel ci loi yi. Masalan ñi nga xam ne ay commerçant lañ, fexe nañ ñoom ba am na ay loi yoo xam ne ñoom lañ ko jagleel, muy loi commerciale. Ñi nga xam ne ñoo def sport, fexe nañ ba am ay loi yoo xam ne ñoom lañ ko jagleel, muy loi sport. Masalan fi mu ne dóore dañ ko aaye, waaye ñiy dóorante ci làmb ji dara du leen ci fekk. Loolu mooy kon buñ tëggee loi bi tamit, am na ñoo xam ne ñoom mën nañoo fexe ba dugg foo xam ne buñ defee loolu itam dara du leen ca fekk. Loolu nag biñ koy def day mel ni am na ñoo xam ne ñoom kenn sóoraalewu leen ci, bokk na ci ñi nga xam ne dañuy yar ak dañuy jàngale. Kon raison bi njëkk mooy loolu, mooy loi yi bàyyiwul xel réalité boobu, muy am na ñoo xam ne dañuy dajale ay xale di leen jàngal, te njàngale ma am ci loo xam ne dañ koo baaxoo doxale, te loolu ñu baaxoo doxale ci daara Loi bi da koo tere, moo xam ñu tere ko ci code pénal bi wala ñu tere ko ci Convention internationale des droits de l'enfant wala des droits de l'homme. Ñooñu bi ñuy tëgg seeni loi bàyyiwuñ ci xel réalité boobu. Loolu mooy tax bu sëñ daara bi dóoree gone gi, duñ jàpp ne sëriñ daara bi moo dóor gone gi. Ñoom dañ naan nit dóor na gone. Maanaam nekk gi mu nekk sëriñ daara, bu ñu demee ba tribunal, amut lu muy joué ci àtte bi. Waaw, maanaam bu am mbër dooree am mbër, kenn du leen yóbbu tribunal ndax mbër moo dóor mbër. Bu ab joueur gaañee ab joueur, kenn du wax coups et blessure ndax ab joueur moo dóor ab joueur. Waaye bu sëñ daara dooree ab dongo, dañ naan ab citoyen, ab justiciable moo dóor ab xale, ndax moom xamut baatub sëriñ daara, xamut baatub dongo. Lim xam mooy xam na kuy jàngale, muy enseignant wala professeur wala instructeur, xam na élève, xam na étudiant. Waaye ñoom lañ xam ca loola foofa, dañoo jàpp ne dóore ak ay jénk ak yooyu amu fa. Loolu dellusiwaat ci li ma waxoon ci ne système bi kon moo bàyyiwul xel daara, ndax système bi ñu tëgg muy système tubaab bi du système boo xam ne loolu bàyyi nañ ko xel ñoom. Kon ñàkk dëppoo gu sunu loi ñàkk dëppoo ak sunuy réalité mooy première raison bi. Deuxième raison bi mooy ñàkk a xam gu sëriñ daara yi ñàkk a xam loi yi, ndax loi moom am na, bu amee ba noppi feeg ñu koy dindi dañoo war a sàmmonteeg moom. Maanaam mën ngaa taxaw ne loi bi kat d'accorduma ci, nañ fexe ñu soppi ko, waaye d'accorduma ci duma ko jëfe, loolu mënut a nekk. Comme loi bi am na ba pare nag, feeg ñu koy dindi, li nga mën a def mooy sàmmonteeg moom. Te ngir nga sàmmonteeg moom faaw nga xam ko. Xam ngi li ci jiitu mooy nga xam ne li ci jiitu mooy daara rek ngir nga ubbi ko daa am yoon woo war a jaar bañ nangu ne ubbi nga daara. Ndax ci wàllu éducation du ku jóg rek ubbi daara, maanaam da ngaa war a am ndigalu ubbi daara. Loolu xëy na mën naa bañ a tee yenn yi di la gaar, waaye mën naa tax bu la gaaree mu oyof. Ndax li ñuy wax circonstance, dafa am circonstance aggravante ak circonstance atténuante. Mooy mbir bu xewee am na ci loolu loo xam ne bu la ko mënta fànqal tamit mën na ko woyofal. Woyofal gi bokk na ci nga tegu ci yoon ñu xam ne yow da ngaa ubbi daara. Loolu mooy nga am agrément, mooy booy ubbi nga dem ci ñi nga xam ne ñoo yor wàll woowu ci administration, moo xam ministère de l'intérieur la wala ministère de l'éducation, ñu jox la kayit yi nga xam ne mooy tax sa daara ñu reconnaître na yow am nga daara. Loolu moo ci jiitu. Bi ci topp mooy nga xam ne itam daara ni mu bindoo ay gone lay dalal, te gone dafa sensible. Sensible gi mooy dañ ko protéger ci anam gu taratar. Protection boobu dem na sax bay nuru ne daanaka dañ ko teg foo xam ne sañ-sañ yi ñu ko jox joxuñu ko kenn ci réew mi. Ba loolu tax ba ni nga jëflanteeg moom nga wax ci di bàyyi xel mooy yi nga xam ne dañ koy tere ci gone. Loolu nag li ci jiitu mooy yow miy jël gone yi di leen daloo ci daara ji, nga am ndigalu wayjur yi. Loolu nag bu ñu ko waxee dana mel ne lu xorom, ndax kenn du jël ab ndongal daara te wayjuram yëgu ko. Waaye ci loi dañoo bëgg loolu mu nekk loo xam ne luñ bind lay doon, mooy autorisation parents yi da nga ko war a am denc ko, du nekk rek ay wax, waaye war ngaa am këyit wi wane ne kii kat ay way ñoo ma ko jox bi sàngam, ci anam yii lañ ma ko joxe. Loolu wéyee itam nekkin wi muy nekkee ci biir daara ji am na ci loo xam ne mooy tax nga mën a moytu yi nga xam ne dañ koy tere. Loolu li ci jiitu mooy nga contrôler dugg beeg génn bi ci daara ji, maanaam bañ a bàyyi ndongo yi rek ñuy mel ne kenn surveiller wu leen wala kenn bàyyiwut ci ñoom xel.
Donc xale yi fu ñu nekk rek war nañuy am surveillance ci ñoom. Loolu daara yu bees yi ñu bari ñu ngi koy gën a bàyyi xel, ndax léegi sax dem nañu bay def ay caméra ak yooyu yëpp. Loolu foofu la jamono toll fi mu ne, ndax bu dul ci ñi nekk ci daara itam, nit mën naa jógee ca àll ba def ci daara ji loo xam nag su noonu la, te su boobaa sëriñ daara bi ci boppam moom mooy répondre, moom mooy wuyu. Daara moom lépp lu fa xew rek sëriñ daara bi moom la ñuy woo. Waaye ci nekkin wi, ci biir nekkin wi itam, sëriñ daara bi di moytu yi nga xam ne ay comportement yoo xam ne la yu leerut la, ñuy wax comportement ambigu yi nga xam ne boo ko defee pour nga justifier ko day jafe. Waaw, loolu bokk na ci di wéet ak ndongo yi wéetaay yoo xam ne xëy na mën naa ñàkk, wala yoo xam ne daal buñ ko toppoon mën na laa indi jafe-jafe yoo xam ne pour nga layal ko dina jafe. Kon moytu rek mooy ci gàttal lañ ci jublu. Bu dee lu jëm ci wàllu nga xam ne moo ci gën a bari lu muy indi ay jafe-jafe mooy dóore bi ak jéng bi, ndax mooy ñaar yi nga xam ne daanaka daa maanaam téeméeri sëriñ daara yu am ak jafe-jafe yoon yi, daanaka 80% yëpp loolu moo leen fa yóbbu, mooy dóor na donga bi wala jéng na ko. Dóore nag moom lu ñu xam la ci yoon, maanaam ci droit sénégalais, du loo xam ne dañ koy tere ci faaxan, ndax dafa bokk ci li ñuy woowee puissance paternelle, nga xam ne moom baay bu nekk da ko am ci doomam. Puissance paternelle boobu droit de correction da cee bokk, maanaam kon waajur wi sañ naa corriger, maanaam sañ naa jubbanti doomam, sañ na ko teg bant bu ko laajee. Te waajur woowu bu joxee doomam ca daara ja, dañuy jàpp ne dafa joxe garde bi, maanaam puissance paternelle bi da cey sàkk lu mu jox sëñ daara bi. Kon sëñ daara bi day taxaw taxawaayu waajur bi. Kon droit boobu waajur bi am ci doom ji, sëñ daara bi am na ko bi. Waaye droit boobu même waajur bi nga xam ne moom moo ko njëkk am sax day am fu ñu koy yemale, mooy dañuy wax proportionnalité, mooy sañ nga ko waaye nag bul ci xaabaabal. Kon xam ne dóore dafa am, dóore am. Kon dóor yi daa war a am ci ay dayo yoo xam ne foofu la war a toll. Bal sax bu fekkente ne sax mën naa ñàkk moo gën. Loolu it beneen lu ñu war di fàttali la, mooy sëñ daara ci boppam xam ne dóore maanaam benn jumtukaay la ci jumtukaay yi tax donga bi jàng, waaye su ma nee amee yeneen jumtukaay yoo xam ne dana ko mën a jëfandikoo ba mu jàng te du ko dóor, looloo gën. Waaw, li mat a moytu nag mooy li ñenn sëriñ daara yi def naan ci la bokk wala mun cee ñàkk. Waaw, loolu moom tegut fenn moom, ndax bokku ci, maanaam dañ koo mën a jëfandikoo rek waaye mën na cee ñàkk nag. Ba tax na daara yu bare bare boo fa demee loolu amatu fa. Am nañ nag yeneeni jumtukaay yu ñu mën a jëfandikoo ba mën a am liñ bëgg ci donga bi te du jar ñu koy dóor, wala buñ demee bay dóor itam ñu am dóor yi yemale ko ci ay proportion yoo xam ne yu normal la, mooy dóor bi wërta dagg, wërta gaañu, wërta neewi. Loolu boo amee rek nekkatul correction, loolu torture la, te torture loi bi da koy tere, buñ la jàppee da nga am problème. Kon loolu itam sensibiliser sëriñ daara ñu gën a xam ne loolu mën naa mat naa bàyyi xel. Ay jumtukaay yu bare bare la yoo xam ne sëriñ daara bi war na koo jëfandikoo ngir moytu li nga xam ne moo koy amlante ak yoon. Bu loolu wéyee nag, li nga xam ne maanaam mooy dëgg dëggi problème bi, bu sëriñ daara bi sàmmonteeg yoon, maanaam xam yoon, jéem a sàmmonteeg moom. Ma fàttali ko mooy booy ubbi daara ñu xam ne ubbi nga daara, nga dem fa nga war a dem déposer ko say kayit. Booy jël xale nga xam ban xale ngay jël, nga am autorisation wayjuru xale bi. Condition yi ci biir daara ji nga surveiller dugg beeg génn bi, dugg beeg génn bi ci ndongo yi ak dugg beeg génn bi ñi nga xam ne bokkuñu ci daara ji, ak organiser daara ji ba nga xam ne kenn ku nekk xam nañ lu muy def, kenn ku nekk xam nañ luy sa cër ci daara ji. Bu ko defee nga mën a mucc ci yu baree bare. Waaye li ci ëpp solo nag mooy sëñ daara yi gën a bennoo, fexe ba ñu formaliser seen biir. Loolu mooy problème bi dëgg-dëgg.
Ni ma ko waxee léegi, état bis boo organisé woo ba mu xam ne organisé wu nga, nga am doole, lu bari mën nga ko am ci moom. Ndax bu ñu jàppee ne am na yoo xam ne ci ni daara di doxe ngir ñu génn ko ci dina jafe, yenn saa yi li gën a yomb mooy ñu soppi loi yi ba mu gën a méngoo ak daara. Loolu moom la état di woote naan modernisation. Daara yi itam am na ñu ko ci bañ, waaye daara yi ci ëpp léegi xaaruñu sax kenn di leen woo ci modernisation, ñoom ñoo njëkk a moderniser. Daara ji ñu nekk exemple la ci. Xam nañ ne daara ji ni muy doxee bokkut ak daara yu baree bari ni muy doxee ci méngoo ak jamono ak ci dëppoo ak ni jamono di doxee. Kon comme loolu lu mën a nekk la, faaw sëriñ daara yi gën a bennoo, gën a boole seen bopp, gën a ubbi ay dialogue seen diggante ak état ngir ñu formaliser leen, ngir état mën a xam ñan ñooy daara yi, surtout ñan ñooy sëriñ daara yi. Ndax loolu tamit lu am solo la, mooy sëriñ daara bi, ni ma ko waxee léegi, xale sensibilité bi mu sensible tax na ba kiñ koy jox war naa nekk koo xam ne kuñ xam la, war naa nekk koo xam ne ku am qualité yi nga xam ne moom lañ ku war a yor xale. Da wax naa, junj naa ko léegi ne sañ-sañu yar ak jàngale bàyyi bee ko am, mooy puissance paternelle. Bu ñu waxee sëñ daara bi mooy dañoo jëlee ci wayjur wi jox sëñ daara bi. Kon sëñ daara bi day taxaw taxawaayu wayjur. Te bu dee ci wàllu droit, même parent boo xam ne dafa irresponsable, dañuy nangu doom ci. Maanaam yow mi jur sa doom, bu ñu gisee na yow da ngaa irresponsable, services sociaux yi dañ koy jël, dañ koy nangu. Kon koo xam ne sax doo wayjur, maanaam yow sëñ daara rek nga taxul ñuy wax. Kon sëñ daara bi am na ay comportement yoo xam ne itam war na cee gën a mën a bàyyi xel. Loolu nag li tax mooy fi ngay jaar ba nekk sëñ daara, loolu lu ñu war a xam la, lu ñu war a seetu la, mooy ndax am nga formation bi war pour nga mën a jël ay xale di leen. Loolu nag li tax mu mën a am surveillance boobu, li tax mën a am mooy li ma wax léegi ne bala ngaa ubbi daara war ngaa dem wuti agrément. Agrément bi ñu lay jox, bala ñu la koy jox ci la ñuy def enquête. D'abord enquête de moralité mooy xam yow miy laaj agrément bi yow yaay kan, ndax jàng nga, foo jànge, ndax am nga expérience ci wàllu xale, wala ndax yow ñor nga ñor goo xam ne war nañ laa dénk ay xale. Loolu état bi moo koy xool. Bu jàllee ci loolu, xool condition yi daara ji nga wax ne moom ngay ubbi, ndax dajale na condition yi tax ay xale man faa nekk. Ndax daara joo xam ne ci wàllu nekkin buñ ko xoolee xam ne fii du ay fu ay nit war a nekk, ndax situation yi yenn saa yi du ay tabax la yoo xam ne mën naa daanu ci kaw xale yi, wala du amut sécurité boo xam ne maanaam dugg bee génn bi kenn mënu ko surveiller, ndax xëy na fu waay jaar dugg. Yooyu mën naa tax ba buñ ko xoolee xam ne yow mii kat dajale woo condition yi, kenn du la bàyyi ngay ubbi daara. Te su boobaa yow boo ubbee daara lépp sa def mënoo, moo amee jafe-jafe mënoo ñëwaat naan dañ maa singali wala dañuy teg sëñ daara yi nangam nangam. Loolu la ñuy wax naan bala ngay laaj ay droit da ngay def sa devoir. Kon na daara yi def seen devoir, mooy li nga xam ne moo fi nekk tey yoon ñu sàmmonteeg moom, li nga xam ne nekk na fi te ànduñu ci ñu fexe ba loolu soppeeku. Waaye bu loolu amee ba noppi itam, ñoom itam ñu xool li nga xam ne moom la loi tëral, ñu jëm cee dox. Loolu defe naa ne bu ñu ko defee bari na jafe-jafe yu am, suñu borom mën naa dogal ñu mucc ci. Moom dafa négligé, waaw, ndax responsable li muy tekki mooy koo xam ne daa farlu, lépp lu muy def da koy def, li nga xam ne moom da koo war a def def na ko. Ci yoon boo defee faute, duñu xool rek ndax yaa ko tey wala déet, loolu doyut, maanaam ñàkk koo tey doyut. Li ci ëpp solo mooy ndax la nga waroon def ba loolu du am def nga ko. Waaw, maanaam sëñ daara bi dóor na xale bi wala mu jéng ko, dañuy laaj ndax tere woon nga ko wala déet. Benn ba mu koy def yow foo nekkoon, fa nga nekkoon war naa doon loo xam ne moo ëpp farata toog ca daara ja di jàngale. Ndax yow bi ngay ubbi daara néewoo ne damay ubbi daara jox keneen, da nga ne yow yaay jàngale, kon yow lañ xam. Keneen kuy jàngale yow lay jàngaleel, kon kooku lu mu def dañuy jàpp ne yow yaa ko def, ba keroog ngay mën a prouver ne ba mu koy def mënoo ci dara, xamoo ci dara, yëgoo ci dara. Loolu nag ni muy mën a amee mooy benn, ñu xam ne yow tere woon nga loolu, nga mën a prouver ne yow loolu loo tere woon la. Loolu nag day tax sax ma mën a duggaat ci li ma doon wax léegi ci organisation biir daara ji, mooy daara joo dugg war ngaa gis règlement intérieur ca daara ja. Loolu lu mënta ñàkk la.
Ndax règlement intérieur mooy tax ñu xam sëñ daara bi lu mu bëgg ci daara ji ak lu mu ciy bañ. Règlement intérieur mooy charte bi nga xam ne képp ku nekk ci daara ji wala kuy dugg ci daara ji da nga ca war a tënku. Waaw, loolu mooy règlement intérieur. Loolu mooy tax boo lëgee bu dara xewee ñu xool règlement intérieur bi, gis ne lii kat aay woon nga ko, kon kii ko def da koo def ci lu dul sa ndigal. Loolu dana tax sa responsabilité teggeeku. Ñaari jéng, ki santaane jéng bi ak ki jénge. Waaw, loolu mooy instigateur ak auteur. Ñoom ñaar ñëpp lañuy. Waaw, jéng moom dañu ko tere. Baay ji ci boppam sëñ ci jéng doomam ci loxoom. Maanaam baay bu jéng doomam ak sëñ daara bu jéng dongo ñoo yem. Waaw, jéng moom dañu ko tere ci loo xam ne amul sax luñ ciy seet. Moom amul dara loo xam ne mën na koo justifier boobu. Waaw, amul benn situation boo xam ne dañ naan fii kat nangu nañ nga jéng, loolu amul. Waaw, jéng moom dañ ko tere moom. Lenn rek moo ci mën a am mooy bàyyi ko. Waaw, bàyyi ko donc moo ci am. Giri yi tamit loolu séquestration la tudd ci code pénal, maanaam jàpp ni tëj ko, loolu yoon rek ko sañ. Kaso moom yoon donc moo ko mën a am. Kon képp koo xam ne da ngaa jël ay nit di leen tëj ci barab, loolu lañ jàpp ne yow prison privée nga yor, loolu yoon da koy tere. Waaw, sàmmanteeg yoon gi ñaar la. Bi ci njëkk mooy agrément bi, mooy ndigalu samp daara, ñu xam ne diw samp na daara. Bi ci topp mooy daara ji ban statut la am, benn statut la daara ji am. Loolu ñoo école yi tubaab bi ñoo ko bokkale. École tubaab boo école privée boo ko ubbee am nga agrément ba noppi, foog nga am forme juridique bu école bi. En général entreprise lay doon privé, nga xam ne li ñuy appliquer entreprise privée yi ci wàllu impôt ak ci wàllu yooyu subvention ak yooyu da nga koy mën a bénéficier. Bu dee ci wàllu enseignement, ci wàllu éducation, li ci ëpp solo mooy ñu nangu sa programme. Mooy ci wàllu académie, mooy ñu reconnaître say diplôme ba ku génnee sa daara ñu xam ñu nangu ne kii jàng na, ñu reconnaître ko. Loolu mooy tax ñuy wut ay kayit. Bu dee ci wàllu daara, li ci ëpp solo li tax ñuy wut ay kayit, bu fekkente ne par exemple dañuy am lu ñuy jàppalee école privée yi, normalement daara boo xam ne dañ ko constituer ni ñuy constituer école privée yi da ci bokk. Ndax bi ñuy wax lool, bi ñuy wax école privée, defuñu différence ci daara la wala kuy jàngale diine la wala kuy jàngale neen. Yow comme nangu nañ ne yow école privée nga rek, nangu nañ la ngay jàngale, yow da ngay daal dugg ci loolu. Lépp lu ñee sañ a réclamer, yow sañ nga koo réclamer. Yelwaan moom amoon na, am na loi boo xam ne muy loi sur la mendicité. Bon, yelwaan la ñuy tere. Yelwaan googu nag, li ma wax léegi ci daara, lu ci bari maanaam amul genn jagle guñ ci defal daara. Maanaam bu ñu ko tere, ñëpp lañ koy tere. Nga xam ne kon donga daara bi yelwaan ak waa ji yelwaan, gumba gi yelwaan wala keneen ku yelwaan ñoo yem. Loolu nag dafa nekk ci bokk ci loi yi nga xam ne am na ci réew mi waaye kenn appliqué wu. Waaw, ndax loi boobu bu ñu ko doon tere moom, defe naa dana gën a kii, ndax ñi yelwaan ci dëkk bi bari na. Waaye yelwaan loo donga, xëy na li ci mën a garaaw mooy donga daa nekk da cee boole nekk xale. Nga xam ne xale bu yelwaan du nekk rek mendicité yam ca, waaye exploitation da ci duggaale. Maanaam koo xam ne amul majorité, dañuy jàpp ne ñoragut, boo koy defloo yenn yi dañuy jàpp ne da nga koy exploité. Loolu day gën a garaawati, day nekk yalwaan ba noppi nekkaat exploitation. Loolu loi da koy tere. Loolu nag jafe-jafe bi ci am mooy li waraloon yalwaan gi, nga xam ne yor ay daara, yor ay dongo yoo xam ne mënoo leen a dundal, maanaam da ay dongo yu féete ci yow nga war leen a dundal te mënoo leen a dundal. Loolu mooy tax ñu yalwaan. Léegi nag te donga yooyu, maanaam xale yooyu, convention sur les des droits de l'enfant dafa wax ni xale dafa am droit à l'éducation, maanaam xale dafa am sañ-sañu jàng. Éducation boobu, bi ñu ko waxee, waxuñu éducation religieuse, waxuñu éducation laïque, man éducation rek la ñu wax. Kon waajur wi sañ naa yóbbu doomam mu jàngi alxuraan. Kon état dafa am obligation toppatoo xale bi nga xam ne day jàng. Maanaam jàng gi, parce que ab xale day jàng tumuranke parce que da ngay jàng, loolu moo jaaduwul yoon. Maanaam ci am réew mu normal loolu du yoon. Waaw, ndax kon day mel ne xale bu duggee daara rek day tumuranke ndax mënuñu ko toppatoo, mu dem di yalwaani, di dugg ci nangam nangam. Loolu responsabilité état la, nekk responsabilité sëñ daara yi.
Parce que état moo war a accompagner seen daara yi ba ñu mën a moom seen bopp ci loolu. Waaw, yooyu tam ci la bokk. Maanaam tey doo añ wala tey doo reer. Loolu ci acte yi nga xam ne dañ koy tere ci la bokk. Maanaam lépp loo xam ne day mettital xale bi physiquement wala psychologiquement la ñuy wax. Ba loo xam ne da koy metti, day dal ci aw yaramam wala muy dal ci xelam wala ci dignitéem, dañ koy tere. Waaw, maanaam mooy li ma wax léegi ne droit de l'enfant moom, bu ñu ko toppee, xale bi da nga koy mbaa Yàlla, maanaam moom amoo loo koy wax. Loolu moom maanaam ñoom loolu mooy seen jubluwaay. Loolu mooy seen jubluwaay ñoom. Bu xale bi nangut a jàng nag, su boobaa dégg naa sëñ Xaadim Mbay laa moom suñu saab sa fan yi mu wax loolu lu am solo. Li ko suñu saab sa waxoon ca daara Bay laa ja mooy xale bi bu nangut a jàng dañ ko bàyyi mu dem, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne bii di yaal yi bilaa bukaay. Waaw, maanaam li Sëñ Tuubaa ñaan mooy ak njabootam ñu jub te kenn bañ leen a loolu moom. Kon Sëñ Tuubaa moom droit de l'enfant moo gën a dooleel. Waaw, xale bi maanaam forcé, li am solo mooy droit moom daa xamul forcé, c'est-à-dire problème bépp ngi noonu, mooy forcé amul ci droit. Kenn moo sañ a forcé, mooy état. Kon bu forcé amee rek, contrainte bu amee wala oppression am, loola lu ñuy tere lay doon. Waaw, léegi nag pexe yi moom, kon sëñ daara ñoom ñoo war a xalaat, màcc seen xel ci ay pexe, naxante ba xale bi mën a jàng, xale bi bëgg jàng. Loolu loo xam ne la sëñ daara yi ñoo ko war a féetewoo. Bi ci des itam, wax naa ko léegi, mooy am na ci loi yoo xam ne buñ ko toppee daara moom day dee. Waaw, loolu tamit mooy dëgg gi, mooy bu ñu toppee loi yii boo ko appliqué 100%, jàngale moom dootul mën a nekk daanaka. Waaw, ndax itam jàng tamit dafa ànd ak yenn saa yi maanaam dëgër dëgër ci wetu gone gi. Léegi nag bu fekkente ne ñi nga xam ne nag daam ñoo xam ne ñoom dëgg-dëgg daara lañ jubluwut, waaw, nga xam ne loolu bu amee rek dañ daal di profité daal di yóbbu sëñ daara ba ci yoon. Bu ñu demee ci yoon, dañuy bëgg appliquer ñoom texte yi niñ ko gisee. Loolu nag laa ne li ciy pexe mooy sëñ daara yi wax ba yenn loi yi, da wax naa ko léegi ci sama njëlbeen waxtaan, loi lu mën a am, loi am na, waaye am na ñoo xam ne fexe nañ bañ génne leen ci loi yooyu. Waaw, maanaam am na ñoo xam ne fexe nañ, booloo nañ ci seeni comité ak seeni fédération, seeni nangam nangam, ba yi nga xam ne dañ ko tere ci code pénal bi, ñoom bokkuñ ci, concerné tu leen. Maanaam bu ñu xasee dugg ci cadre boobu rek, maanaam loolu day am, maanaam cadre, ndax réew mi li muy rëy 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 am na ay cadre, maanaam am na cadre sport, am na la ñuy nangu ci cadre sport ba nanguwuñ ko ci lu dul sport. Waaw, lañ nangu ca làmb ja nanguwuñ ko ci budul làmb, lañ nangu ca football ba nanguwuñ ko ci budul football. Waaw, boxe baak nangam nangam, même école tubaab yi liñ ci nangu am na ci loo xam ne nanguwuñ ko ci sëñ daara. Waaw, ndax ba ci dóore gii ñuy wax ba bu yàggul rek, école yi dañuy dóore dóore sax yoo xam ne moo gën a tar sax dóore yi ñu dóore ci daara yi, ndax cravache lañ daan utiliser. Cravache mooy xeet pneu yooyu nga xam ne buñ la ko dóoree di nga xam ne dóor nañ la. Daaw ñu ci yem sax, dañ ko daan xooj ci ndox, ci siwo ndox bi bu sedd bi, mu fanaan ba suba ngir mu gën a metti. Buñ lay dóor, ñeenti ponkal lay jàpp wala ñu tegale ci kaw taabal ci. Kon buñ ñu gëmloo ne loolu ci daara rek la am, amoon na ci école tubaab yi te daa lañ ko def, ñoom ñu accepté ko, nangu ko. Waaw, kon it daara yi buñ jàppee ne am na ci yoo xam ne boo ko génne ci daara, liggéeyu daara dana jafe, ñoom ñoo war a xeex ngir loolu ñu soppi ko, méngale ko daara. Li ma wax léegi, am na ci loo xam ne daara moo war a fekki loi bi dëppoog moom, am na ci loo xam ne tamit daara yi dañoo war a xeex ngir loi bi fekk si leen ngir seen liggéey mën a jag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooleem koo xam ne suñuy kàddu mi ngi egg si teew, di leen siyaare bu baax te di ci jiital sunu xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, tey jégalu bu baax jotaay bi, waaye xam naa xëy na alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu bu baax kuréel liggéeyal ku tedd gi ñu àndal ak commission sociale bi nga xam ne ñoo ànd ñëw fii di fi fekk si Ñoo xam ne ñoo bokk lu ñuy liggéey, di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci toolam bii di alquran, muy waa daara ji, ngir ñaari yëf: ngir dundal sunuy objectif, waaye it ngir dundal sunu kóllëre, suñ digganteeg jëmm ju baax ji ñu daan fekk fii, muy Sëñ Maxtaar Jenn. Nga xam ne sosub kuréel bi, ca at ma mi sosoo rek, dañoo daal di am ak moom ay relation yu baax yoo xam ne la ko jur mooy won ñu ak bëggam xam-xam ak bëgg gum bëgg ndaw ñépp tënku ci liggéey Sëñ Tuubaa ci wàllu xam-xam, ba daan ci sonn lool ci alalam ak ci xalaatam. Kon dana jaadu ginnaawam, bu fekkee ne kuréel gi am na commission boo xam ne ci wàllu dimbalante lay yëngu, te bañ koy sos moom social bi, ba ñu sos kuréel bi sax laay wax, dañoo defoon réunion boo xam ne dañoo waxoon ne jàng ak jàngale comme moo ñu tax a jóg, nañ taxawal daara. Waaye ña fa nekkoon ñu ci bari daal di gis ne daara yi moom manqué wut Tuubaa. Kon li des mooy daara yi fi nekk, nañ fexe ba di leen teg loxo ngir ñuy mën a continuer ci liñ nekk. Loolu mooy li ëpp solo, waaye daara moom manqué wu fi. Booba ak léegi nag, 2016 ba léegi, toll na diggante yu bari yoo xam ne buñ dajalee luñ am, mu néew mu bari, loo xam ne lépp ci wàllu kuréel bi lay jógee, ñu yóbbu ko ci jenn daara ba jeneen jamono ñu dem faneen. Daara ji nag, biñ fi ñëw, ni ma ko waxee, sunu ñëw fi man duñ ko tuddee dimbale, duñ ko tuddee dimbalante, waaye ak feddali kóllëre lay doon ak joxoñaat nit ñi ab liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi am fii. Ndax kuréel gi ab liggéeyam la ci ëpp solo mooy wane aw yoon, wane aw yoon, gis loo xam ne nit ñi war nañ koo bàyyi xel, ñu joxoñ leen ko. Buñ leen koy joxoñ nag, dañ leen di wan aw yoon. Moo tax bi ñuy ñëw, xéewal yi nga xam ne ñoo ko barkeeloo ci daara ji, jàppuñ ne mooy li ëpp solo, waaye dañoo jàpp ne li ëpp solo liñ leen mën a indil mooy waxtaan wu gàññaru yi nga xam ne Sëñ Fallu Kunta doon na ko def, ngir ñu laayante biir ci waxtaan ak ci ay xalaat ak ci jaar ci yoon ba nu njàngaleem alxuraan mën a saxe ba faw ci biir réew mi, rawatina Tuubaa gi. Te loolu mooy li Sëñ Fallu Kunta doon waxtaan léegi. Mi ngi wax léegi yu am solo, muy daara yi di am règlement intérieur. Loolu day dégager responsabilité ki nga xam ne moo ubbi daara ji ci yi xew ci biir. Wax na ci biir waxam tamit nga wut koo xam ne mooy xool dugg bee génn bi. Ndax ci misaal, mën ngaa ubbi buntub daara ji, nit ñëw fa heure sàngam, fekk amut caméra, amut kuy surveiller, amut lenn luy mën a justifier ne lu dugg na fi 9 heures ba def fi jëf sàngam. Kon jëf jooju dañ koy askane la waa daara ji. Yu mel noonu nag ay sew-sew la yoo xam ne yoon dafa sew. Moo tax dañoo jàpp ne bu ñuy dem ci daara, lañ leen mën a indil mooy ñuy waxtaane loo xam ne daara du am benn jafe-jafe, du am benn gàllankoor, daara dana wéy ni ko sëriñ bi bëgge, alxuraan dana wéy ni ko sëriñ bi bëgge. Loolu lañ jàpp ne mooy li ëpp liñ fi indi. Xëy na nag bu fekkoon daara yi Sëriñ Fallu Kunta lañ jëm moom, danañ yokk ceeb bi, yokk diwlin gi, yokk yooyu noonu. Waaye comme daara jii ñu jëm moom, dañoo jàpp ne waxtaan wi mooy li fi ëpp solo ak alxuraan ji. Kon ñu ngi jéglu baax ci kàddu yi, di wax, di fàttali nit ñi kuréel gi mi ngi tàllalaat loxo mbokk yépp, jaarale ci commission sociale bi nga xam ne ci lañ nekk di ci liggéey. Commission la boo xam ne jàpp nañ ne bu ama am solo la ci bu ci nit ñi gënee jàpp, ndax li ñu bëgg a liggéey, yaakaar naa asaga ja sax dabaguñ ko, ndax sunu liggéey fu suñ ko yéenee yemale ci ay dajale ceeb ak dajale diw, dajale saaboog yooyu, donte am na solo, waaye fu suñ ko ci yéenee yemale. Yemuñ tamit, suñuy objectif yemut tamit ci dem ci daara yi dong yóbbu ay ndimbal. Am nañ objectif yu gën a yaatu, waaye loola ngir mu sotti faaw ñëpp ñëpp dañ ciy jàppandoo, ndax lii ñu fi indi nii ak nu mu mën di toll, waa kuréel bi ci boppam ñoom ñoo ko jaayante, dajale seeni benn ak seeni ñaar, indi ko ngir ne seen diggante ak ki ñu jëm la, ak seen engagement bu ñu engagé wu ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waaye bu ñu bëggee liggéey lu gën a yaatu, faaw danañ tàllal loxo ñëpp nag, ñëpp jàpp ci. Di jéggalu ci kàddu yi, di ko gàttal foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf Cheikh sëñ Fallou Mbacké Tahir. Kon dañuy jox sëñ Xalil mu wax ci.
Kuréel liggéeyal ku tedd gi nag jël waar wi nga xam ne mooy waaru xam-xam, di ci bayal sëriñ bi ci toolam bi, te mooy yëngoom yëpp mu jëmale ko ci luy tasaare njàngaleem sëriñ bi ak lu ci xiirtal ndaw ñi ak lu koy jëmale kanam. Yëngoom yëpp ci loolu la ko jëmee. Xam ngeen ne am na ay yëngu yu baree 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 bare yoo xam ne kuréel gi dana ko amee ci biir at mi, waaye yëngu yëpp daal génnut liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam ak tasaare njàngaleem sëriñ bi ak xiirtal ci ndaw ñi. Moo tax sax ñuy faral di amal ay concours yoo xam ne lañ ci jublu mooy xiirtal ndaw ñi jàng ak xiirtal leen ci jëme ci lu jëm ci njàngaleem sëriñ bi. Muy kuréel goo xam ne itam ñi ko seq ñëpp ay ndaw lañ yoo xam ne dañuy yëngu ci xam-xam, di ndaw ñoo xam ne itam ndaw yi dëkk bi lañ, mën nañoo wax ne ñoom ñëpp doomi dëkk bi lañ. Seen yitte jenn la rek, muy bokk pas-pas. Pas-pas bi mooy fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Ñu xam ne lii seen wàll la wala boog waar la woo xam ne mën nañ cee liggéeyal sëriñ bi, ñu ànd ci di ci liggéeyal sëriñ bi. Di kuréel goo xam ne itam mënees naa wax ne képp ku yëngu ci xam-xam wala képp koo xam ne liggéeyal sëriñ bi ñor na la rek, kuréel gi mën na, mënees naa wax ne ci biir kuréel gi nga bokk, ndax kuréel la goo xam ne daa ubbi ay buntam ba képp ku bëgg a liggéeyal sëriñ bi mën naa ñëw tàbbi ci biir liggéeyal sëriñ bi. Xam ngeen ne yëngoom bi gën a rëy, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, mooy yëngu bi nga xam ne moom lañ amal ci 4 safar, di ko teeroo bis bu mag bi nga xam ne mooy nekk ca kanamam, bis 18 safar, bis boo xam ne lépp xam-xam lay doon, ci ay concours yoo xam day jëm ci téere xam-xam yi sëriñ bi, ak yoo xam ne day jëm ci xaside yi, ak yoo xam ne day jëm ci histoire yoonu murit, ak bis yi nga xam ne danañ ko amal ginnaaw bi ci waajtaayu gàmm yi, ak siyaar yi nga xam ne danañ ko amal di jaar ci barab yi nga xam ne moom la sëriñ bi jaaroon ngir xencu jeexit ji ak wan ko nit ñi. Yooyu yëpp day dugg rek ci xiital ndaw ñi ak wan leen njàngaleem sëriñ bi ak jéem koo jëmale kanam sunu kem kàttan. Kon kuréel la goo xam ne képp ku bëgg a liggéeyal sëriñ bi, kuréel gi ubbil na la ay buntam, xam ne liggéeyal sëriñ bi rek moo ko tax a jug, rawat na ci fànn gi nga xam ne moom laa wax. Ñi ngi sant waa daara ji bu baax a baax a baax nag ci jataay bii nga xam ne moom lañ fi amal tey, te Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo jiite commission sociale di benn commission ci kuréel gi yëkkati kàddu wax ko léegi ci ñëw gi nga xam ne moom lañ fi ñëw tey. Manees naa wax ne du ñëw goo xam ne ñëw indi ay ndimbal la, donte kuréel gi dafa am bànqaas boo xam ne social la tudd. Jubluwaay bi rek mooy di jàppale daara yi sunu kem kàttan, rawat na daara yi nga xam ne ñooy daara yi alxuraan yi, di leen jàppale sunu kem kàttan ci yi nga xam ne danañ ko soxlawoo. Te lépp itam daanaka du doon loo xam ne sax dañ koy woote, waaye day doon loo xam ne daanaka waa kuréel gi rek ñoo ci def seen kem kàttan ba fu mu yem ñu yemale ko fa. Donte itam képp ku bëgg lu baax itam ñu ngi ko ci woo ci jotaay yu mel noonu. Waaye fii bu nu fi ñëwee, mënees naa wax ne kuréel gi li ko fi indi dëgg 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 mooy li sëñ bi doon wax léegi, mooy fedd li kóllëre ak sàmm kóllëre moo ko indi. Ndax ku nekk xam na ne sëñ bu baax bu nekk fii nga xam bi nekkoon fii muy sëñ Maxtaar, ñaan suñ borom mu dolli ko yërmaane ak njëggal ci barkeb sëriñ bi, ku fonkoon kuréel gi la. Ndax moom ci boppam waxoon na ne daa bokk ci kuréel gi, waxoon na itam lépp lu kuréel gi def nañ ko ko yëgal. Naka jëkk itam kuréel gi yëngu yi nga xam ne daan na ko def ci teewam, lu ci baree bari daana ci dugal alalam, daana ci dugal xalaatam, ba amoon na sax diggam ak kuréel gi ay yéene yu baree baree bari yoo xam ne naaloon nañ ko fas ko. Loolu nag ba léegi kuréel gi mi ngi koy jàpp, fas yéene mottali kóllëre yooyu nga xam ne moom lañ seqoon ak moom. Lii jataay bi benn jataay la ci jataay yooyu, xëy na dañoo ñëw àndaale yéene joo xam ne jëmale wuñ ko sax ci sëñ Maxtaar ci boppam, waaye dañ koy jëmale ci suñu doom ak suñu rakk yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñoom lañ indal ndimbal li fi nekk, suñu doom ak suñu rakk yi ko tax a jóg. Waaye ñëw gi moom ngir feddali kóllëre gi nga xam ne moom lañ seqoon ak sëñ Maxtaar, ak yéene yi nga xam ne moo doxoon suñu diggante ak moom, ak jàpp gi nga xam ne daana ko jàpp ci kuréel gi, jàpp woon ne kenn la ci waa kuréel gi, amoon ci yéene lool, daan ci def alalam, taxaw ci taxawaay yu am am solo. Loolu moo waral jotaay yu mel nii tey kuréel gi ñëw ngir feddali kóllëre gu mel noonu, te incha allahu taala fas nañ ko yéene defaa itam ay jotaay yu baree baree bare bari, ndax daara ji sunu daara la joo xam ne lépp lu kuréel gi man ci jàppale daara ji, yëmul sax ci daara ji, waaye daara ji ak école bi lépp, lépp lu kuréel gi man ci xalaat ak ci lu mu mën a doon rek, kuréel gi dana ci taxaw incha allahu taala. Am na sax sëñ Mor Jaañ, sëñ ustaas sëñ Mor mi nga xam ne kenn la ci kuréel liggéey ku tedd gi, nekk fi, bokk ci daara ji, bokk ci école bi, moom mooy dox suñu diggante ak yéen. Waaye sax xam ne lépp loo xam ne daara ji soxla na ko te soxla ko ci waa kuréel gi, loolu ko jaar ci ustaas Mor mais daara ji taxaw, kuréel gi tax noppi na ngir fas yéene taxaw ci loole. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di ko taxaw, ku mel ne sëriñ Abdou Lahad Lo nga xam ne jàmbaar la lool ci daara ji, jiite daara ji di ci sonn lool, moom ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ñëpp. Kuréel gaa ngi koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaayam ak pas-pasam akub liggéeyam. Di sant bu baax itam sëriñ Abdul Xaadir Lo, moom mi nga xam ne moo doon yëkkati kàddu yu am solo yi léegi. Kuréel gaa ngi koy sant bu baax, di sant sëriñ Cheikhouna Ly ak sëriñ Sidi Bitey, di sant soxna Ami Diaw ak soxna Maga Touré ak soxna Awa Gueye, ñoom ñëpp kuréel gaa ngi leen di sant bu baax ci seeni taxawaay. Ba ci soxna yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji, rawat na soxna yi nga xam ne ñoo doon taxaw jataay bi, bernde yeeg yi aju yëpp.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci turu kuréel gi, di sant waajuru ndongo yi nga xam ne itam ñoo fedd li seen kóllëre ak sëñ Maxtaar ci daara ji, seeni doom nekk fi di jàng, ñoo itam kuréel gaa ngi leen di sant bu baax a baax. Ni ma ko waxee rek mooy kuréel gi ñëwut ci daara joo xam ne daaray jàmbur la, waaye daa ñëw ci daara joo xam ne daaraam la. Moo tax ku fi nekk jàpp na ne moom nga fi nekkal. Moo tax ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu barkeel liggéey bi te kàttanal leen ba yéene yi nga xam ne sëñ Maxtaar amoon na ko ci liggéey bi, yéene yooyu yëpp ngeen àggale ko ba teg ci seen yéene yi bopp ci barkeb sëriñ bi. Noo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi sant bu baax, di gën a sant bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di jiital ci nuyoo geeg ziyaar gi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu bu baax a baax sunu kilifa, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu sëriñ Mamour Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko nuyu lu bari, di ko ziyaare, di rafetlu bu baax a baax taxawaayam. Te xam naa ñi fi teew ñëpp xam nañ diggante mag Sëriñ Maxtaar, muy diggante boo xam ne ñun ñëpp, ñun ñi nekk ci daara ji xam nañ ci dara. Muy doonoon diggante bu rafet, doonoon ay xarit. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala yàggal taxawaayam, gën ko defal tawfiq. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew ñëpp, di nuyu Serigne Maam Serigne Dia, moom tamit du ku jàmbaare koo xam ne fa tabarakallahu ñi fi teew ñëpp defe naa ne wala ñu ëpp ci ñoom xam nañ taxawaayam ci alquran ak liggéeyal Serigne Touba. Di ko ñaanal suñu borom tawfiq, gudd fan ak wér. Di ñaanal, di nuyu bu baax a baax almudir Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moom la Serigne Makhtar Diène tegoon daara ji ci loxoom. Koy nuyu lu bari, di rafetlu bu baax a baax moom tamit taxawaayam ci daara ji, ñëpp gis nañ ko. Cheikh Mahamadul Fadil di doomi Serigne Makhtar Diène mi ngi ci jotaay bi, ñu ngi koy nuyu lu bari, moo ki rakkam. Di nuyu bu baax a baax Cheikh sama ustaas Serigne Cheikh Mboup di mudir école bi Serigne Makhtar tabax fee ca Mbusoobe, ak ay ñim àndal ñëpp, Serigne Mor Diagne, di nuyu ñëpp rek, Serigne Sëwru, su ma limee damay juum, waaye ñi fi teewoon ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal ñu saadatu daarayn. Di nuyu bu baax a baax sëriñ bi nga xam ne moo doon def waxtaan wu am solo bi, muy waxtaan woo xam ne lu am njariñ la, am na njariñ lool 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 lool. Maa ngi koy wax sëriñ bi toog léegi, ko waxtaan wi waroon naa gudd ndax amal nañu njariñ lool lool lool. Xam naa sax amoon naa ay laaj yu ma ko bëggoon a laaj, waaye damay jëkkante waxtu wi moo tax. Di sant ak a gërëm waa kuréelu liggéeyal ku tedd ki, di sant bu baax a baax seeni taxawaay ak seeni matal kóllëre, ndax wax dëgg Yàlla jëf ji rëy na lool ci ñun, jëf ji rëy na lool ci ñun, waaye fi nga koy dugal rek mooy matal kóllëre. Da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy matal seeni kóllëre. Damay wax ne da nga na jëfe li Yàlla doon wax, walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raun, da nga na bokk ci ñooñu. Te matal kóllëre lu rëy rëy la. Yàlla tagg na ñi nga xam ne seeni melokaan bokk na ci matal kóllëre. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax ne la diina liman la ahda lahu, ki nga xam ne amul kóllëre kooke diineem matul, donte sax mi ngi julli, mi ngi woor, waaye diineem des na. Boo xoolee ku mel ne ci kenn ci borom xam-xam yi, dama teewlu turam, waaye day wax ne laa yaxurrannaka min rajulin xusnu salaatihi wa siyaamihi, walakin undur ila sidqihi wa amaanatihi wa wafaihi bil ahd, wa wafaihi bil ahd. Bul gis nit di mën a julli, mën a woor, loolu bu mu lay yéem ci moom, ndax mën naa bañ a doon dëgg ci moom, waaye xoolal ak dëggoom ak kóoluteem ak matal kóllëreem, ak matal kóllëreem. Moo tax al imam Shafii doon wax ne al wafa axu sidqi, matal kóllëre mooy mbokkum dëggu. Dëggu bu doon wax mboolem axlaax yi, kenn ku nekk am nga koo bokkal ndey ak baay, dañuy wax ne dëggu mook al wafa ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk. Kon seen jëf ji rëy na ci ñun lool, seeni taxawaay rafet na. Ñi ñaan suñu borom tabaraka wa taala defal leen tawfiq.
Nangul leen seeni jëf, nangul leen seeni liggéey. Ki tax ngeen di liggéey na mooy Xaadimu Rasuul, boole leen ci boppam bu ëllëgee ramm leen. Te loolu am nañ ci yaakaar, ndax sëriñ bi ku ko yaakaar yaakaaram tas. Rajaau man yuhibbuni muhaqqaqu, ma fàtte bi waaw. Ki ngeen ko seqaloon nag mooy Sëriñ Maxtaar Jenn rahmatullahi alayhi. Ñu ñëpp xam nañ ko, waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci daara ji, defe naa ne ñoo ko gën a xam keneen ku dul moom, wala sax bariwul. Sëriñ Maxtaar doonoon na koo xam ne fa tabarakallahu ci bëgg lu baax ak mën a def lu baax ak yéene, am yéene ju rëy ci diine islam, waxuma la yoonu murit, waaye ci diine islam yéene jim amoon kawe na njort, kawe na njort ci bëgg alquran. Maanaam xalaatam ak yéene moo doonoon loo xam ne maanaam seen sëriñ daara yi, jàngalekatu alquran yi, du ñu ñee kenn, du ñu ñee sax am ministre. Yéene jooju la amoon. Dem ba jàngalekatu alquran yi amoon ne yéene ba seeni salaire dem ba toll ne salaire u ministre bi. Loolu moo doonoon yéenam. Dafa bëggoon alquran, bëggoon jàngalekatu alquran yi, mën a def ci yoonu Yàlla nag. Loolu duma ko wax kenn, gis ngeen ko. Daara jim tabax, jumaa ji fa tabarakallahu, bu nga demee ca école ba fa tabarakallahu, mu gën a taaru. Kon yéenem te moom li gën a yéeme ci moom mooy lu mu defal Yàlla rek fàtte na ko, lu mu defal Yàlla rek fàtte na ko. Sama classe yi dañuy def, buñ defee dara rek lu tuuti di ko xool bañ koo fàtte. Loolu mooy téye doomu aadama. Waaye li nga def ci lu baax ak ci jaamu Yàlla, fàtte ko, fàtte ko. Boo ko fàttee rek, loolu mooy gën a tax ngay gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Te Sëriñ Maxtaar rahimahullah da daan def bu xasa bu la defee la lu baax fàtte na ko. La nuridu minkum jazaan wala shukura, moom loolu gëmoon. Innama nut'imukum li wajhillah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Moom li ko tax na jóg mooy inna naxaafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Wala moo tax suñu borom tabaraka wa taala dana ko teral. Fa waqaahum allahu charra dalika al yawm wa laqaahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Te mi ngi ci biir, incha allah, mi ngi ci biir. Ja'alana allahu min ahli janna, incha allah. Kon daal suñu taxawaay fa tabarakallahu rafet na lool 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 lool. Liñ ciy wax rek mooy feeñal suñu mbégte ak di leen ñaanal suñu borom tabaraka wa taala gën a dolli tawfiq. Am ngeen tawfiq ba noppi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom tawfiq la, gën a dolli tawfiq, gën ko dolli.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci turu Serigne Moustapha moom Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadoul Fadal, di ñaan sunu boroom gën koo yàggal te wéral ko, di ñaanal jàmbaari lislaam jooju Serigne Mamor Ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal, doonoon xaadimul Qur'an, suñu boroom gën koo dolli maxfiratan wa rahma ak leer, taas ñu ci barkeem. Sëñ Moustapha, yal na la fi Yàlla yàggal ba nga àggale ay yéene, àggale sa yéene. Ñu ngi yëkkati nuyoo bu sell yi ci turu waa daara ji yëpp, waaye buñ tuddee sëñ Moustapha rek daanaka tudd nañ daara ji yëpp, ndax sëñ Moustapha moom yaakaar naa lisaanul jalsa bi rek moo ëpp solo. Ab teewaayam rek am na lu mu wane lu bëree bëree bëri loo xam ne ñu fi teewandoo ñëpp xamaloon nañ ko. Ginnaaw waxtu wi daa xat lool, duñ ci sori, waaye moom yitteem ci sëriñ Matar dafa kawe lool, ndax dañ doon ànd ànd bu rafet. Bi mu fi jógee it ànd bi gën a rafet. Dama koy wax ne ko sëñ Matar day su fekkoon ne kuy mën a dellusiwaat la, bu ñëwee bu fekkoon ne jàpp na la benn, dana la jàpp junni, ndax li nga ko defal kenn mënu koo fay. Te it li mu wax lu am solo la, li mu wax la jëf, mooy lépp mën naa koo bàyyee ak njabootu sëñ Matar, waaye daara ji moom ak école bi muy njàng mi, loolu moom dama koy teewel téyel ko saa bopp, di xam li ciy dugg ak li ciy génn. Noonu la ko defee moom sëñ Moussa. Kon nañ ko ñaanal bu baax a baax, feggoog mbokkam sëriñ Yuusu Jenn, waaye sëriñ Sidi Ñang mi nga xam ne mooy magi sëñ Maxtaar, moom it am taxawaay bu am solo. Waaye ñëw ci ba ci soxna Ami Mbàkke mi nga xam ne waxtu woo xamee ne xëy nga wala nga gont, boo ñëwee fekk ko ci daara ji, muy bàjjanu daara ji. Gone yi tax nañ moom tax na jooyatuñ sëñ Maxtaar gone yi, ndax fi leen sëñ Maxtaar féete woon ci nax leen ak uuf leen def na ko, ànd ko sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadir ak mboolem waa daara ji. Waaye nag ñi ngi yëkkati nuyoo bu sell boo xam ne it bu màgg bu kawe, jox ko kuréel gi nga xam ne mooy kuréel liggéeyal ku tedd ki.
Macha Allah, tur woowu rek fàgguteef la, maanaam tur wi macha Allah, ku xam dara te am tawfeex ci sëriñ bi, tur woowu yaakaar naa sëñ bee leen ko tànnal, ndax tur wu la wax ne boo ko waxee rek macha Allah day dugg ci xol, bu duggee ci nopp xol da koy daal di nangu, ndax tur wi ci boppam ku amul pësteef du ko mën a créer, jëmmi tur wi rek moo am solo. Kon ñu ngi nuyu sëriñ Seexuna moom sëriñ Maamoor mi nga xam ne moo ne ci bopp bi, ak sëriñ Fàllu moom sëriñ Ahmadou Rafaay yi, seen taxawaay buñ leen tuddee rek tuddaale nañ sëriñ Fàllu ci waxtaan wu am solo moom soxna Kunta ak sëriñ Fàllu moom sëriñ Taahiru ci jiite social bi. Sëñ Moustapha nee na jëf ji ngeen jëf, yàgg ngeen a jëf ju rafet, jëf ju baax, jëfal ko sëriñ bi, yàgg ngeen a waneel sëriñ bi lu baax, waaye tey waneeti ngeen lu am solo, ndax dafa bokk ci liggéeyal ku tedd ki jëf ji ngeen jëf. Sëñ Abdou Khadir wax na ko, duma ci sori, mooy matale gi ngeen matale kóllëre. Loolu comme bind la bu kuréel gi di jàngale ci liggéeyu sëñ Touba, mooy wane ne nit ki kon matal kóllëre, ndax sëñ Touba dafa matale woon kóllëre. Kon tey jàngale ngeen ne nit dafa war a am kóllëre, boo dee ànd ak nit muy dund di la jàppale ci say soxla, ci say yitte, bu la wanee gannaaw, li sëriñ bi jàngale woon mooy nga matale kóllëre. Kon kuréel gi tey indi na social boobu, mooy wane ne dañoo war a jokk kóllëre. Waaye indiwaat na lu bees loo xam ne lu am solo, loo xam ne kuréel yëpp ngi daal liggéey ci alxuraan di liggéeyal sëriñ bi, waaye nag am na solo, mooy social bi ëpp solo, mooy socialu xam-xam. Indi ngeen fi bind boo xam ne bu raar la, boo xam ne ki ngeen ko joxit macha Allah, muy waxtaan wu am solo woo xam ne incha Allah danañ ko exploité, daara yëpp danañ ko jariñoo incha Allah, ndax waxtaan wi dafa war a law, dafa war a yaatu incha Allah, danañ ko exploité ba ñëpp dégg ko, jariñoo ko, ndax lu am solo la loo xam ne bind bu am solo la. Kon loolu it social loolu rek bu ngeen cee moon mu doy. Waaye nag indiwaat nag li nga xam ne nag daa baax ci yoonu murit, mooy infaq fi sabilillahi, nga xam ne xidma, liggéey saw ñaq mu lew nga dajale ko yóbbu ko ci daara. Waaye ngeen yóbbu ko fi nga xam ne nag kuy liggéeyal sëriñ bi ku ne nag boo ko dàkk, boo dee dàkk fu ne mën nga koo dàkk, di ko fa diir, di ko jéem a wut, waaye fi ngeen ko dàkk macha Allah muy daara, ngeen indi ko ci daarul quraanul karim, daara joo xam ne it ki ko taxawaloon nee na moom len na dong la ci bëggoon, mooy dàkk bëggu sëriñ bi ak ngërëmam. Kon yéen ngeen di sàkku ngërëmul sëriñ bi, ñëw indi ko ci barab boo xam ne li ko sosoon bi mu koy sos 2006 la woon, booba mbaarum seng nga fi nekkoon, mënu ko woon, mu dagg ci këram def, mu dem ba mu yàgg lii lépp mu dagg ko def ko waqfu lillahi, def ko daara. Kon yéen it li ngeen di def jàngale waan ngeen ne ñi ñuy def nag sëriñ bi la ñuy liggéeyal, waaye nag dañ koy teg ci yoon, teg ko ci pas-pas, def ko it fi ñu ko war a defee. Loolu it macha Allah, loolu it jàng naa ci jataay bi yu ama am solo yoo xam ne daal yal nañu Yàlla musal ci cat, musal ñu ci ndog, ba yéene yi ngeen am lépp mu àgg. Waaye liñ ci jàng lépp sax buñ ko dee wax wala ñu koy jël par benn benn, bu yàggee day nuru leneen. Waaye daal ilal amaam, ilal amaam, ñi ngi ñaan suñ borom daal kuréel gi Yàlla teg ci loxo ci barkeb sëñ Tuubaa mi ngeen di liggéeyal. Incha Allahu taala, na ko sëñ Matar daa defee njaboot gi incha Allah ci rabiu safar ak bépp yëngatu bu ngeen di defati incha Allahu taala, fas yéene nee na ànd ak yéen ci liggéey boobu. Mbokk mi wax na ko léegi, sëriñ Mor Jaaña nga ne di kenn ci daara ji, di kenn ci complexe bi, di mbokkum sëñ Matar, féete woon ko fu bari, mi ngi ci seen biir, moom la sëñ Matar jëloon doxale ko seen diggante ak moom. Loolu it daara ji ak njaboot gi yëpp wéyal nañ loolu. Kon lépp loo xam ne jëm si na ci seen diggante ak daara ji rek, lu ngeen ko ci waxee, ñu ne luñ soxla ci kuréel gi rek danañ ko jaar ci moom. Bu ko defee it kuréel gi, comme kuréel gi macha Allah ñi ci nekk ñëpp ay jàngalekat lañ, ay yeetakat lañ, ay yarakat lañ, te barab bi ñaari barab yi muy daara ji ak complexe bi, lu ci ne soxla na ñoo xam ne dañuy indi seeni xalaat ay contribution ci ay xalaat ak yu am solo. Ndax gis ngeen borom daara ji wàccalu ndax ban maskana taalumi wa mawdial fikrati wa tafahumi. Yaakaar naa mawdial fikrati wa tafahum nag laaj na ñu mel ne yéen ñoo xam ne danañ bind, danañ ñëw joxe ay conseil, danañ kooku. Loolu nag bu ngeen ko jaaree ci sëñ Maamoor, kon ubbi na ay buntab ñu jàpp ne daarul Qur'an ak complexe Soxna Maam Awa Lo banqaas la ci biir kuréelu liggéeyal ko tedd. Kon loolu na ngeen ko xam tey ci ndigalu sëñ Moustapha moom sëriñ Maamoor. Xam naa waxtu wi xat na te timis a ngi jot, waaye daal sëñ Moustapha li ma waxoon naa ko wax, bëgg maa dimbale rek, waaye daal suñ xol sedd na, waa daal yëpp ñu ngi leen di ñaanal, te it incha Allahu taala danañ ànd ak yéen lépp incha Allahu taala.
رد مكائد العدا إلى العدا، يا من حباني بمخجل العدا، أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني الظلمة، لكل مؤمن وكل مؤمنة، أوصل بشارات لصف مدمنة.
مدا لكل محسن ومحسنة أوصل بشارات ترى مستحسنة وجه لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله.